Mbokk yi, su ngeen bëggee di jot mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV, da ngeen di abonné. Bu leen fàttee la notification bi ngir ngeen di am mboolem vidéo yi am ci Ngaabu Xam-Xam TV.
Del bës like bi te nga abonné. Yow mi abonné wut, doo la wàññi dara, ndax loolu mooy dooleel kër gi, Ngaabu Xam-Xam TV. Siyaare sëñ Abo, kilifa kër gi, siyaare sëñ Moussa Jaxate. Ah, sëñ Moussa, fan yii de moom yaa ngi góorgóorlu moom. Ah, Jaxate Jaxate bi, fan yii moom yaa ngi góorgóorlu moom. Fan yii daal xam naa ne yaa ngi góorgóorlu. Fan yii moom doom Palestine yóbbulu la dara. Wallaay ndeysaan. Waaw, fan yii moom yaa ngi góorgóorlu, macha Allah. Baye Serigne Thioune, maa ngi lay ziare. Naka yaram bi? Baa mi nga woyof, na ko Yàlla woyofal, barke Seexul Xadim. Baye Mbacke, maa ngi lay ziare. Ba am nga jàmm bu baax. Maa ngi dégg suñ Fa Dramé di ma sànni xeer, waaye amul problème, amul problème, du ma ko wax dara, amul problème. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ziare. Suñ Fall, incha Allah rabbi taala, bu Yàlla dogalee ma duggaat Dakar, incha Allah dinaa la gane si, danaa dox ba yegg si sa place bu soobee Yàlla. Waaw, xaw ma damay dox sax, xaw ma damay dugg oto. Waaw, waaye danaa def tout pour kii si la bu soobee suñu Borom, incha Allah. Maa ngi ziare waa kër gi ñëpp nag. Doom Palestine, maa ngi lay ziare. Del bàyyi sa ruube yi nga nekk ci biir kër gi, doom Palestine. Sëñ ma pare Ndiaye moom fan yii génnoon na, waaye day jékki-jékki rek moom si yeboo yaa ngi naan ma damaa mën a raar, waaye kooku moom kenn raw ko. Sëñ ma pare day jékki-jékki na mër ci jaww ji, kenn du ko gisati fenn. Wallaay ndeysaan. Maa ngi leen di ziare nag, di ziare mboolem waa kër gi ñëpp, bàyyiwuma kenn. Sëñ Xaadim Diop, maa ngi lay ziare yow it. Jàmbaar nga lool yow ci kër gi, wax dëgg Yàlla. Waaye nag kër gi, ki nga xam ne moo may faj nag moom, sëñ Mohamed Sey. Non, sëñ Mohamed Sey daf may faj ak borom South Africa, borom South Africa, sëñ Mohamed, borom South Africa, maa ngi lay ziare yow it. Ziare jamaalul axbaar al alam, alhamdulilahi rabbil alamin. Ba seen xol sedd na. Ah, man de tey moom sama xol sedd na moom, ndax la ma doon ñaan Yàlla, Yàlla di suñu Borom dimbale na ma ci, gisagul naa ci lu bari, muy fal gi ñu fal mujj taba xaaminaa yi. Ndeysaan, ndeysaan, ku gëm Iran, dama naan bu doon ab procès la, mooy ku gëm procès bi. Wallaay ndeysaan, koo xam ne maanaam ndawam gépp daanaka ci la ko def ci xeexu révolutionnaire bi. Waaye nag li neexal sama xol nag mooy defagu na premier discours am na moom. Waaw, ndigal lim njëkk a joxe biñ ko tàbbee. Li ma ci neex nag mooy tey moom Iran moom daa joxe ndéwénal. Sëñ bi, Iran tey li mu sànni ci missile balistique biir Israël, mbokk yi, Israël la fa xew. Tey damaa xawoon a jàpp nag am ci yu ma ne woon, moo tax ma doon bind. Mais yoo sëñ bi, tey sama xol sedd na. Tey moom Israël def na doom. Israël gu jekki-jekki rek na xëy kamaj, gisul dara ci courant, lépp lëndëm. Sëñ bi, Netanyahu dee na de. Loolu it maa ngi leen koy wax, ngeen ba ko xel. Gaa yaa ngi teg ay calcul ak di teg ay affaire mustaate naan ay dañuy changé oto mag, dañ koy changé lii, dañ koy changé lii. Daa dee de, daa dee de. Ay stratégie la ñu, waaye daa dee de. Te moom alhamdulilah, Yàlla gën a jëm kanam. Man lu metti Israël rek neex na ma. Sëñ Fallou, kii daa sadik de. Sëñ Fallou, waa ji daa sadik, ab sadik man la laa la wax, barke borom Touba. Seet tet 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 tet, xalif ba mi ab sadik man la laa la wax. Gisoo benn Fatiha Hassan Nasrallah, Israël di jéem a tëkkoo naan mayatul benn avion Iran mu wàcc biir Liban. Mais bu mu ci mën a doon nag, bu civil ak yëpp ci bokk yam, bu mu ci mën a doon, bu fa wàcc dana ko bombardé. Waa ji de, sëñ bi, keroog ba muy dem moo dawalal boppam avion bi. Barke borom Tuubaa, mu ne way, waa ji moo dawalal boppam avion bi laa la wax. Non, neexut ba neexut nag, mais iranien yi franchement, franchement, wax dëgg fa Yàlla, ñii beneen affaire la, ñii ay safaan lañ ci wàllu njàng. Wallahi da ngay xam ne ñoom kenn ku ci nekk rek fa mu nekk, da ngay xam ne kii mérito na ko. Iran ñoom dañoo jiital seen lépp, dañ ciy jiital xam-xam. Waaw, seen lépp dañ ciy jiital xam-xam. Sëñ bi, am réew banqaas yi fa ëpp doole, borom xam-xam bu ragal Yàlla te bëgg réew moom moo ko war a jiite. Te Iran nag loolu la leen Yàlla defal, donte na am nay traître yu ne ci seen suuf, mais moom mii xam naa tey jii nii su réew yi nii pour nga gis ci ko dal la dawalalu avion ba xam ndax Te nag noonu lañ te noonu mu mën a avion, mën a dawal avion, man kii noonu la peege diine. Non, Iran sëñ bi ay safaan lañ, ay safaan lañ ci wàllu jàng. Moo dawalal boppam avion bi, wallaay, ne cëpp Beyrouth. Ñu ne déetawaay, mu ñu bëri tàllal ko micro, bëgg mu def discours, mu ne discours am moom ca kaw décombré la koy defee. Dem ba taxaw fa ñu faatee Hassan Nasrallah, ca kaw décombré fa la taxaw def fa discours am. Boobu rek da doon ndeysaan di won waa Israël ne leen maa ngi nii, bu dee li ngeen wax dëgg la ci yéen, ñëw leen. Waaw, def fa discours am bu tàng jër, daal di waraatam avion delluwaat. Non sëñ bi, kii sëñ, ah, sa waa ji nga naw de, naw nga ko, góor dëgg la de. Waaw, góor dëgg la de. Ak sadik waa ji c'est vidéo bi du Israël, vidéo bi Iran la woon. Lii mooy ci seen manifestant yi amoon Iran. Vidéo bi ci Iran la woon de. Lii mooy manifestant yi amoon 19 janvier. Waaw, le 19 bee passé ci la amoon. Waaw, di Iran la woon de. Di Iran la woon de. Même boo xoolee vidéo bi ni photo bi ngay gis noonu, xam nga photo boobu noonu nga gis noonu, amul ay israéliens, ñoom duñ def loolu. Pancarte boobu, nu koy waxee, photo bu mag boobu rek ñu teg. Waaw, pancarte boobu yaakaar naa noonu la ko français yi di waxee de. Soo ko xoolee rek da nga gis kilifa boobu noonu. Lii Iran la woon, lii mooy ca manifestant yéen tàmbali woon. Lii sax biir Taxaraan la fii mu ne, lii ci biir Iran la woon. Maanaam manifestant yi, manifestant sabotage lañ doon def. Yéen lii mooy manifestant sabotage moom la woon. Moo tax ñu mujjoon wàcce garde révolutionnaire bi, ñoo mujjoon wàcc doon seere li nga xam ne moo xew, régler lépp. Moo tax xam nga ne boo xoolee lii rek xam ne lii lépp ay sabotage lañ jublu woon. Ku gis jamono bii ni iranien yi taxawee ak ni ñu doxee, tax day na war.
Macha Allah, macha Allah, borom rafet, maa ngi lay siyaar sama sëriñ. Loo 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 loo, Yàlla na Yàlla defal tawféex. Waaw, yow de lu la neex neex nañu de. Macha Allah, macha Allah, c'est comme kontaan nga rek, ñun kontaan nañ. Ñu ngi lay bégge bu baax, di ñaan Yàlla vraiment Yàlla na Yàlla gën a taw seen kaw ay missile, ñoom waa Israël. Waaw, li ma jot a gis moom vraiment kontaan naa ci lool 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 lool. Comme sax xaame ne moom ñu fal tamit aussi vraiment kontaan nañ ci. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Rahmatullah waa daara ji. Taxi bi ngeen wax, benn ancien inspecteur bu Nations Unies bu ñuy wax Scott Ritter moo ko wax, mu ne Iran door na fële ci fi nga xam ne moo di kër Benyamin Netanyahu ba faat ki nga xam ne moo di benn frère am, magam wala rakam rek, daal di gaañ ki nga xam ne moo di Ben Gvir. Moom fi mu ne nii daal Iran dafa ciblé désormais li nga xam ne mooy dirigeant israélien yi, moom seen kilifa yi daal ñooy cible bi. Ba tey est-ce que mu waxoon, mu waxaat ne démb ci ngoon, hier soir, fi nga xamante ne iranien yi daal door nañ ci kër Benyamin Netanyahu ba rey fa kenn ci rakkam wala magam ci ay jegeñaalem, ba pare daal di frappé ci kër Ben Gvir, daal di koy gaañ. Actuellement moom blessé, il est gravement blessé, te it mu ngi ci ay gaañu gaañu wet et pourrait ne pas suivre. Iran dana tàmbali tamit li nga xamante ni mooy assassiné, maanaam bi faat kilifa israélien yi. Loolu actuellement moo nekk réalité conflit bi. Reuters waxaat ni Iran passe à la phase assassinat ciblé, maanaam ñi nga xamante daal mooy comme ni ko Israël doon def ci ay kilifa iranien, fi mu ni Iran ci loolu la nekk. Si confirmé, c'est l'escalade maximale, régime change inversé, maanaam daal la xewoon fële ca li iranien yi doon, li israélien yi doon def Iran, fi mu ne nii loolu la Iran di tàmbalee fayu.
Donald Trump, président Amérique, wax na ci CBS News, nee na guerre bi ñoom ak waa Iran, nee na léegi mu jeex, léegi nii rek foo ji terminé pronto, léegi nii rek mu jeex. Waaw, mu ne mun naa jeex léegi nii. Amérique ne am, nee na Amérique está muy lejos de su marco. Nee na Amérique li mu bëggoon moom sori na loolu pour mu am ko. Ndax waxoon na temps, nee na mun na, waxoon na ne guerre bi mun naa dem 4 semaines ba 5 semaines. Nee na yaakaar na ne guerre bi está muy completa prácticamente, no tiene marine ni communication ni force. Nee na gën Trump nee na guerre bi, nee na Iran amul marine, amul communication, amul force, kon guerre bi war naa mën a jeex. Waxoo dëgg de, loolu moo wax lu am moom. Iran kay matal na.
Serif, non, Iran kay yal na Yàlla taxaw, gën leen a taxaw laay wax sax. Macha Allah. Xam nga gars yi ñoom ndeysaan dañoo yor seen avion rek, yor seen doole di ñëw fekk dëkk ñu raaf ko dem seen yoon. Waaye Iran gii, Iran de li muy def xam na ko de.
Xam na bu baax li muy def. Ba mu commencé ba léegi, ba mu commencé ba guerre ba léegi, étape par étape lay def. Waaw, communication bii nag moom yàlla na bokk, yàlla na ci teg sirène yi nag, sirène yi ba bu bomb day ñëw duñu xam, duñ ci duñu yëg, duñu tin, parce que yooyu da ci am, dafa am solo. Sawaay Israël laa ilaaha azim, ñii li ma leen ëmbal man ak Yàlla rek a ko xam.
Sopp na bi, na sa xol sedd, na sa xol sedd, incha Allah. Trump de sama Trump sax safurlaa mbaam àll moom. Iran de saa yi fi mu ne nii maam su ko li naan teg ci game bi, ci game bi la koy teg dëgg nag, daa xam nu mu koy géeme bu baax. Saa gars yi fi mu ne dañoo jaxasoo de, xamuñ ba laaj la benn affaire: est-ce que bi guerre bi commencé ba léegi, à part premier jour rek, gisaat ngeen benn dirigeant israélien bu taxaw si télé yi di wax? Benn laa la wax. Gars yi mos nañ de. Lay ziar nakeeti, maa ngi ci jàmm, alhamdulilah. Ah, Iran de, wax dëgg Yàlla, stratégie de guerre dëgg la ñuy def moom. Xam nga guerre aussi communication da ciy am solo, mooy loolu nga wax rek, centre de communication yi nga xam ne maanaam lépp luy xew foofu lañ koy jokkalante, yu ci bari foofu la ñuy nësalee lu bari, yooyu yëpp da ciy am solo. Waaw, surtout ay renseignement, maanaam gis nga yooyu boo ko xasee na neutraliser ba yàq ko rek, daanaka am nga atu yu bari, da nga mën a def lu bari quoi. Waaw, lu bari da nga ko mën a def te du la teye doxal say plan quoi. C'est que loolu mooy njëriñ. Non, billahi wallahi taala yi, Iran bu mu bàyyi, parce que maa ngi gis Amérique actuellement dañu bëgg a jeexal guerre bi moom, loolu rek lañ bëgg moom. Mais buñ bàyyi de, buñ bàyyi, parce que sax Trump tey ci loolu la doon discuter ak ki nga xamante ni moo di Poutine, ba Poutine tegal koy proposition pour xool nu ñuy def ba guerre bi jeex, waaw.
Suñu Xaadim, maa ngi lay siyaaraat bu baax a baax. Ah, Marc borom méta de, xaw ma ba xam juif la de, mais moom de saxalal na boppam ni franc-maçon la moom. Waaw, Illuminati moom wax na ne moom la. Ah, ñoom juif yi daal ñoom ñoo wax ni pour la première fois WhatsApp di leen facturer xaalis daal, waaw, di leen fayeeku. Te it après bi ma duggee topp information yi, wax na ne WhatsApp daal am na mise à jour yu muy def yoo xam ne bu ko defee moom dafay commencé fayeeku. Waaw, WhatsApp authentique bi nag mooy premium bi. Waaw, ah, même bu ñu lee fayeeku tamit nan teg nit ñi lu ñu attan rek. Mais àdduna bi moom foofu la jëm. Bu fekkee li làqu woon ci ginnaaw business bi ba nga mën koo tijji gratuite di ci gañe xaalis bu baree baree bare, mooy ñoom données personnelles yi ñu doon am ci nit ñi di ko jaay, bu fekkee boobu dafa yàqu, seen business du yàqu, dañuy wëlbati ko di fayee ko application yi rek. Ah, mais ku ne xam na ni yow application bi ak bu mu mën a doon mënoo woon a ñëw tijji ko gratuite di ci gagné ay centaine de millions, wala nga ciy liggéey mu di la jural xaalis bu baree bari, te yow ba nga koy tijji gratuitement la woon. Est-ce que boobu xalaat nga ni lan moo làqu ci ginnaaw ba cadeau bi ñu ma offrir te fayeeku wul ma ci dara, fekk boobu ñoo ngi récupérer say données personnelles? Bu fekkee nag àdduna bi ñi mu kii ni dafa toj ba jaay données personnelles amatul njariñ, beneen fenêtre la ñuy ubbi rek xool seen business nu mu continuer di doxee.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Ba tey waa daara ji, relation publique gardien de la révolution iranienne, ñoom ñoo joxaat information bi di wane ni daal ki nga xam ne mooy ñii di Iran daal yàq nañ centre de communication, maanaam fi nga xam ne foofu lañ doon jokkoo satellite yi nekkoon fële ci Haïfa ak si sud bu Tel Aviv ak Sede Misha, yooyu yëpp daal yàq nañ ko. Centre boobu nag moo nekkoon centre bu gën a ngande boo xam ne fa lañ daan jokkalante seen base aérien yi ak avion de chasse régime sioniste yi nga xam ne moo noon foofu ci Israël. Foofu nag dañ koo yàq ak ay drone yoo xam ne drone yooyu dafay yàq, drone destructeur lañ fa dóor, nga xam ne carrément dafay yàq lépp lépp luy force aérospatiale, maanaam lu jëm ci wàllum jaww ji fële ca Israël ak seen jokkoo. Li ñii di gardien de la révolution iranien yàq nañ foofu daal spécial. Centre boobu nag nekk na centre bu infrastructure de communication, mooy centre boo xam ne daal fa lañ bërëbu jokkookaay la, réseau contrôle, maanaam di saytu ci satellite yi ak avion de chasse ci régime fële ca Israël. Macha Allah, lii da am na solo.
Yaa ne lii ñu déclaré, man de li ma gëm mooy benn xafir daa dee. Gars yi dañuy wax rek dee na wala yàgg naa blessé blessé yi yàgg. Tey xam naa dañoo dem ba xam ne affaire yi nar naa fuité rek, ñu ne dañ profité ne daa blessé.
Ci bii nag moom dafa gudd lool nag, dëgg Yàlla dafa gudd lool, mais nag lañ ciy wax daal dañuy rumeur nag, ay rumandaat naan kii di Benyamin Netanyahu faatu na wala blessé na. Te it wane nañ ay indi nañ fi ay mbir yoo xam ne daal moo indi waral di coor yi. Waaw, Maanaam nag ñi nga xamante ne jëlee nañ source bi, ñu ko jëlee ci source ci làkku hébreu. Làkku hébreu nag moom la Israël la làkk. Waaw, moom foofu la daanaka foofu la mbir yi doore, ñuy wax ne kii di Benjamin Netanyahu blessé na wala faatu na. Waaw, seetlu nañ tamit ni fan yi daal depuis 8 mars ba léegi maam kaaraange gi fële ci kër ki nga xam ne mooy Benjamin Netanyahu yokk nañ ko lool, renforcé nañ ko. Waaw, renforcé nañ ko. Ces rumeurs n'ont pas encore officiellement confirmé, mais nag ba tey confirmé guñ ko. Waaye daal kii média russe bi nga xamante ni tudd na Scott Ritter bi nga xam ne nekkoon na ancien officier renseignement, mooy am message ma njëkk dugal ci kaw. Moom mu ngi wax affirme que des allégations non confirmées sur les réseaux sociaux indiquent que l'Iran aurait bombardé la cachette de benn, maanaam fa nga xam ne fa la làqatoon bombardé nañ ko. Le premier ministre du régime sioniste et que son frère a été tué. Te it wax nañ ni ki nga xam ne mooy rakkam faatu na foofu, rakkam wala magam rek. Waaw, mais nag ba tey amaguñ ci dëgg-dëgg lu leen leer, mais ñu ngi rumeur daal naan faatu na am faatuut wala gaañu na. Waaw, te instant bii nii Serigne, gëm naa ni agression bi Iran di agressé Israël ak Amérique dana gën a metti fi mu ne nii, surtout tey jii sax dana gën a tar, parce que dana dóoraat yeneen missile yoo xamante ni pesage tonne bi dana gën a bëri, te it dana gën a mën a yàq. Waaw, gis nga démb laa wax, démb dañoo yàq ay bunker yu doy waar sax laa wax. Gis nañ ne kër Benjamin Netanyahu actuellement sous haute surveillance ne ak sécurité, xamante ni gars yi lépp luy sécurité ma nga fa ngir ay drone ak genre yu mel noonu. Dañ koo démb dañ leen a escanté, anti bunker lañ fa door démb.
Jërë ngeen jëf. Général Hamid Jabari, mu di Al Hamid Ibrahim Jabari, moom nag nee na maanaam su ma waxee ci nekk gi nga xam ni moom laa nekk conseil ci li nga xam ni moom moo di xaidu xaras sawri al islami boobee ki jiite gardien de la révolution, man mii man maay conseiller, mën naa leen a assurer ni mën nañoo continuer xeex bi nii ñu koy defee fii ak 10 at suñ diggante ak Amérique ca liñ yor du jeex. Loolu nag daal dina koy assuré ci kanamu ñi nga xamante ne ni ñoo nekk ca télévision boobee mu di iranien yi ci boppam ñu jàkkaarloo ak moom. Nee na nag mën nañ koo assuré 10 at ci kanam yoo xamante ne ni chaque jour nii ñuy doxale ak Amérique moom la ñuy doxalee ak moom, ca dara du wàññeeku ci li nga xam ne moo di seen force ba foofee. Loolu nag kon li muy firndeel moom moo di jamono yii nga xam ne ñi ngi nekk ca biir guerre ba, ñay defari missile, ña ngay defari missile ba pare gaawal ko bàgg ci lool. Ndax itam ma fàttali leen ni Iran dafa bari ay technologie, dafa bari ay technicien, daf ko bari leen lool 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 lool. Te itam guerre bii bi muy waaj a jublu si dafa daal di sensibiliser ñëpp ca élèves yaag ñooñ ñëpp ñu daal di dugg kon ci li nga xam ne moo di yenn banqueries yi ak yenn barab yi di liggéey li nga xam ne moo di ay drone, ñee di liggéey ay missile, ñeneen ñee tamit di liggéey yeneen façon ngànnaay. Daal di nañu koy tuumaal sax ni fi mu ne nii actuellement jortu nañ ni ma nga ca nag li nga xam ne moom moo di nucléaire ba di ko liggéey. Loolu nag ay tuuma la yoo xam ni daal di nañ koy teg. Moo tax ki nga xam ne moo di Amérique daal di wax ni nag li mu bëgg moom moo di ñu def descente foofee ca Iran, daal di fay yebal benn force spéciale boo xamante ni nii dana daal di dugg fa ñu denc nucléaire boobee buñ ko xamee, ngir nag daal di koy jéem a garder pour que Iran bañ koo jël pour defar ko nucléaire gaaw gaaw, wala boog mu daal di koy defar bombe atomique ngir utiliser ko ci biir guerre bi. Foofee nag kon ñu bare bari daal di nañuy tiit ci wàll googu, ndax itam ñi nga xam ne ñoo di njiit yi seen xel dem na ci ni boo yeexee arme nucléaire mën naa daal di jib. Loolu nag ab jàngat bu sew a sew la, ndax kii nga xam ne moom moo di Israël moom li wér te wér mooy bu fekkee gañe nañ ko genn gañe gi ca nar koo yóbbee jenn gàcce gi, dana jëfandikoo nucléaire. Loolu moom leer na, ndax ñeme na ko ba pare tamit dafa bokk ci ay principe am yi nga xam ne ci la yore nucléaire, que ni sañ naa défendre boppam ci nucléaire boobu. Loolu dafa bokk ci li nga xam ne daf ko bind ci ay kayit. Ñu des ak yéen ci xibaar.
Serif, Iran de li tax mu naqaree xeexal, maanaam moom dafa xam fi mu dóor, maanaam ay cible yoo xamante ne si dafa sensible, yoo xamante ne si ñaari bu ko laalee moom ennemi bi day aveugle, maanaam du xamante, maanaam day gëlëm. Waaw, xam nga lu ci mel ne renseignement, service de renseignement yi, seen siège bi yu demee noonu ak seen centre de communication yi, xam nga yooyu dafa nekk yoo xamante ni si par rapport ak Israël nga xam ne door ay immeuble, ay xotti immeuble wala mu door ay poste de santé yoo xamante ni daanaka mën naa yàq matériel, mais capacité arme bi dara du ci wàññeeku. Waaw, mais Iran nag fi mu laal day touché, maanaam nu ma ko mën a waxee sax, Armée bi, maanaam xolu armée bi foofu lay laal, ki nga xamante ne si mooy cerveau bi, cerveau armée bi foofu lay laal. Waaw, nga xam ne loolu bu doxul rek, pilote yi war a dem pour mën a atteindre seen cible day jafe. Waaw, moo tax Iran, billahi ne dañ dolli ñaan suñu borom may ko ndam rek, ndam lu rëy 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 ba mu détruire Israël complètement. Israël moom, man li fekk dégguma ne Israël moom génn nañ dëkk ba Palestine yi occupé waat seen suuf. Yàlla na ko Yàlla def balaa 2028 bi. Waaw, xam naa lu métti lay nekk, lu jafe lay nekk, mais c'est possible, c'est possible de, mën na nekk de. Waaw, parce que instant bii nii moom, ci kanam tuuti moom, nii ma ko jàppee nii moom, bu dëkkut, wallahi ne bu fekkente ne am nañ troupe bu dëgër, troupe bu dëgër, bu am doole, bu dëgër, bu fekkente ne am mën nañ ko tabax foofu noonu, mën a def tres raafal lépp lu fa nekk, génne leen, du mujj fenn, balaa dañu am jàmm. Yàlla na ko Yàlla def.
Benjamin Netanyahu moom, jusqu'à preuve contraire, man damaa gëm ni dafa faatu. Ba keroog may gis lu ko weddi nag, damaa gëm ni dafa faatu, wala bu faatuwut it mi ngi ci ab coono bu metti. Waaw, lii ñaar yi daal moom gëm naa ne, xam naa ne moom gëm naa ko moom. Waaw, ba keroog may gis lu ko weddi nag.
Waaw dooma maa lay siyaar. Non, Barxawir moom, billaay yow ma xëyam dong laa bëgg mu dem te Barxawir moo sonal waa Palestine. Day dem ba en Sidi Jordan di leen wax naan dama leen fay génne. Non, dem ci prisonnier fu ne lay dem. Non, Barxawir moom, non, Barxawir moom yaakaar na waa Palestine ay béy ki xar la.
Actuellement Trump day jot ay pression yu métti pour ñu dakkal guerre bi de. Waaw, mi ngi dund lu tar. Xanaa xamoon ni wax jeex fi na rek, mais gis nga lobby baaxul quoi, ñoo ko dugal ci yëpp. Ba pare tamit gars bu ko tegaat pression affaire yi pour mettre fin. Te fi mu ne nii Iran moom du bàyyee noonu parce que daa téye, dafa téye gem bi. Yi ñe média israélien yi wax nañ ni kii di Itamar Ben Gvir faatu na ci accident de voiture. Te loolu sax nag du dëgg. En réalité, dëgg dëgg dëgg, li ko faat daal mooy dañoo dóor ab missile iranien biir këram, loolu ko faat. Gardien de la révolution iranien ñoom wax nañ daal ni bépp dëkk boo xamante ni dëkk arabe nga wala réewum arabe wala réewum européen, dàq nga ca sa ambassade, dàq nga ambassadeur Israël wala bu Amérique ci sa, maanaam ci sa suuf, ci sa dëkk, maanaam suba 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 da nga mën a jaar fële ca, da nga maanaam autorité, pleine autorité, da nga am maanaam mën a, da nga am droit mën a jaar fële ca détroit Hormuz, waaw.
Waaye Yàlla jërëjëf, Yàlla jërëjëf. Wallaay deretu bopp du mooy mbaggum bopp, mbaggum borom. Bu leen biroon ne buñ taalee guerre bi ñoom ñëpp duñ ci mucc, wala buñ reyee ñe duñ ci mucc, duñ ko def. Wallahi ay waay, Yàlla, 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 Yàlla jërëjëf waay. E doom Palestine ba nga bañ fee woor suba rek, yow kay da ngaa war a sant Yàlla, xanaa doublé koor gi. Da ngaa waroon wax ne da gars yi danañ dog, ma yóbbu koor gi ba minuit doo ko dog. Nga naan ay bañ a woor, ba nga bañ a woor rek. Boo bañee woor, bàyyi sëriñ laa lay booleel de.
Force terrestre gardien de la révolution iranienne mooy soldat yi nga xamante ne ñoom seen yëngu-yëngu ci wàllu suuf la, maanaam jëm ci suuf. Léegi ñoom comme Trump daal dafa xalaatoon yóbbu ay troupe fële ci suufu Iran. Léegi nag ñoom daal wax nañ ni lii yàgg nañ koo xaar depuis ay at at, ñu ngi di ko xaar, te it pare nañ ko lool sax, waaw, taxaw di leen xaar.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Sama mbokk mu baax mi, maa ngi lay nuyu di la ziar bu baax, macha Allah. Temps yëpp maa ngi lay déglu waaye taluma la. Men xafir de moo waxoon ne day autoriser ñi nga xamante ni ñoo nekk ci zone yi ñu occupé, zone yi ñu nangu ci Palestine, ñooñu civil yooyu dina leen jox arme ndax ñu mën a faire face ak ñi nga xam ne ñooy population bu Palestine, ñu mën di leen rey. Defe naa démb ak tey la xibaar boobu loolu la fi jaaroon. Xam naa information bi bu dee lu am la moom, jaan ma la koy fekk. Waaw, xaalidina fiha muy woy sax nag. Waaw, yal na ci ñeneen topp ci Israël ak benn kii Benyamin Netanyahu daal bëgg naa mu topp ci. Su paree nag nañ ci toftal ki nga xam ne mooy président bu Amérique gu ndaw gi. Amérique gu mag gi moom mooy Israël, parce que foofu la ñuy nasee du nocc.
Waaw, dara lima benn wàgg missile bu bees départ na wutali Base Amérique ba nekk ci Bahreïn. Bahreïn wax naa ci léegi. Bahreïn ni day base ba doon waar dinaa liggéey ma yéeme na. Depuis deuxième guerre mondiale ba tey war nga xam ne Amérique def na lu ne, ay bunker rek lu ne, waaye daal doon waar. Xam naa moom xaw ma Bahreïn la, xaw ma Bahreïn la, waaye man rajal Bahreïn yaltaqiyaani day bu ci Amérique, bu ci Iran noppee de moom Bahreïn day doon moom wala anhaar nekk di géej, ndax da ko wala ba mu mokk mbax ngacc ko mu set wicc. Bu ngaccee mu set nag boobu anhaar la dootu nekk ay géej wala ñaari géej. Reuters lañ jëlee, nee na daal nee nañ contrat yéexe moo war ñëw rek. Waaw, xam contrat à terme la ci wàllu brut bu Amérique bi de. Neen da yëkkatiku bàyyi ko ci 3 dollars ba ci 29,87 dollars ci bërigo bu ne. Dana yéeg a yéeg ba àgg foofu ci wàllu kii bi brut boobu. Ki nga xam ne te mooy assistance bu ministère des affaires étrangères bu Amérique bi nee na daal li dellu si bàyyi ko Moyen-Orient bi jógee foofee ñëw Amérique man a 43 000 ay citoyens américains bàyyi ko Moyen-Orient bi depuis 28 février ba defee seen caacaay ko ba tey. Waaw, li ngeen ci war a jàngatee rek mooy bu dee Moyen-Orient bi moom ñoom ñoo wax dañ leen aar, dañoo wax nañ seen njaboot nañ leen fa jógee. Kon ñooñu ne bu fekkee ay nit ñu am maanaa la ci te amuñ te am fayda, war nañoo xam ne ñii ñu amal affaire kat duñ waaja ñu dagg seen contrat ak lépp luñ ci yoon. Ñoom gis nañ ne tamit sirène yi mi ngi yooxu ci Tel Aviv ak Xudsu ca Palestine. Garde révolution bi tamit nee na amal na 37 vague, aleykum salaam, bismillah, 37 vague bi ci opération bii ñuy wax Al Wahdu Sadiq 4. Waaw, ñu tuddee ko nag yaa amir mu'minin alayhi salaam, muy guddi 21 fan ci weeru Ramadan wi ñoom. Kon loolu mooy li nga xam ne moom ci la Iran nekk.
Te li ma wax sànq, bañ defee li ñu am xam-xam lépp te créé ko ci biir jargoñ tamit, teewul seen xam-xam bi li muy rëy di yéem ñëpp ci àdduna. Ku ne xam nga ni technologie internet bi moo gën a yéem ñëpp ci àdduna, ñëpp la yéem. Waaye xool lim leen yéem lépp lu ko sun borom fayee: wa inna aw xanal buyut la baytul ankabut. Kon kër gi gën a doyadi ci kër yi mooy kërug jargoñ, te ñoom ci leen xool ba créer maanaam xam-xam bii di internet. Waaw, kon da ngay gis ni lépp lu am rek ci kaw suuf mooy li gën a doyadi ca fa Yàlla ci xeet yooyu. Kon ki góorgóorlu jëm si Yàlla, lan la ko Yàlla di récompenser? Ki Yàlla naan wa taqullaa wa yuallimukumullah, lan la la Yàlla xamal? Xam-xam yooya nag moo dugg ci xafistama siina anit dafatiri wala takun an xidmati bi fatiri. Ko baax ki ne moom li mu wax leer na. Yow mi may liggéeyal, bul tàyyal, ndax làq naa ay xam-xam yoo xam nekkul ci feggi téere.
Waaw mbokk yi, Tucker Carlson mi de wax na loo xam ne moo ko njëkk a wax ci nit ku xonq, mooy ku ko njëkk a wax àddina bépp di ko dégg. Muy wax joo xam ne xam naa yahuud yi moom luñ mën ci fexeel ko danañ ko def, ndax dippi leen Hitler faagaagalee bañ des seen lim bi, dafa am luñ tuddee almuhaadaatu saamiya, mooy daal yahuud yi kenn wërte yëkkati kàddu gu ñagas di ko jëme ci ñoom, nga xam ne loo wax rek ñoo la loolu muhaadaatu saamiya la, yow yaa ngi noonoog Sahbullaahil Muxtaar. Moom Tucker Carlson mi nag mooy animateur bi gën a siiw ci Amérique. Moo wax nag wax ju rëy joo xam ne wax na ko tey jii, nga xëy kenn mësu ko caa jiitu ci nit ku xonq. Ni mu ko fësalee it kenn mësu ko fësalee nii ci àdduna. Mu ne liñ naan Sahbullaahil Muxtaar, peuple boo xam ne suñ borom moo leen tànn muy siif yi jox leen àdduna, mu ne loolu amut. Yàlla du tànn nit ñoo xam ne ay raykati xale lañ. Waaw, mu ne loolu aw sos dong la wu ñuy wax, waaye amut. Mu ne li wérti wóor daal mooy ñoom siif yi ay tooñkat lañ, ay sàcc lañ. Maanaam yahuud yi kàddu gi mooy gi leen gën a naqari ci guñ mës a dégg, rawatina fa mbawoo, waaye rawatina ci kam mbawoo.
Suñ Mbàkke Lo, maa lay siyaare bu baax. Dama ko fàtte, Iran.
Am na ku fa génn koo xam ne daal nuroog Netanyahu dem ci marché bi di jënd, kenn jaayu ko, kenn jaayu ko, gaa yi foto ko. Waa ji comme Netanyahu laa la wax, kenn jaayu ko. Dégg naa gaa yi dañoo lànk toog foofu di ko xool parce que tey nga dee.
Asalaamaaleykum waa groupe, maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di tontu waa ji di wax. Gis nga ñi wahabiste yi ak salafiste yi la ñooy wax lii. Li ñu dagg seen xol yi fan yi ci ginnaaw seen Muntaxa daa ne woon nan jàng ay kaamil alxuraan yu bari, ñaan suñu mbokki jullit yi ca Iran ak kilifa yi fa nekk, Yàlla sàmm leen te may leen ndam. Ah, yeneen këri tarixa yi ñu bari def nañ ko, am na ñoo xam ne seen biir néeg lañuy nekk di julli, di ñaan, di saak, di leen defal lu ne, parce que borom may leen ndam fi ne nii. Métti na leen parce que ba sañoon yéefar yi ñooy gañe, moo tax seen xol yi dagg, amatul lenn lu ñu wax. Ñuy wax wax ju mel nii, mel nii kenn du leen dugg ci groupe. Wax ju mel nii boo ko déggee da nga koy effacé ci sa téléphone, mais doo ko dugg ci groupe, parce que doomu aadama yi seen tibaay yi, seen bopp yi boo ko am ñoo xam ne dañoo neex a tëwër yi, bu ñu demee lu mel nii dañ am sikki sàkk, tàmbalee xel ñaar te benn doomu aadama ju mel nii, ñu mel nii kenn du leen dugg ci. Bu ñu waxee di ko tasaare, boo ko déglu, boo ko tasaare da nga koy effacé, parce que yow mi mënta yàq sam xel, da ngay effacé sànni ci xaj rek. Dinañ ko koy bàyyi muy dugg ci ab groupe wala nangam ba nangam, parce que fi ne mbooloo mu bare bare ko déglu. Am na ñoo xam ne bu ñu jëlee vocal maa ñoom da nga koy transféré ci seen ay groupe bopp. Léegi moo tax daan ko bari jër ko yu mel ni ba leen gis rek da nga koy effacé. Li lakk seen xol yi mooy Israël gi, li ko Iran di def moo leen métti ñoom ba bis yi ak salafit yi, parce que ñu leen financé alal ji ba ñu taxaw ci internet yi tifaare ay sëriñ ay saaga, di dagg ay saaba, di leen jaar foo xam si kenn ngi ci jaarat, ak yeneen ak yeneen ak yeneen yoo xam ne sama lam ñëw mu ko wax. Ñi leen ko doon financé da leen tàmbalee nangam tànn. Loolu moo tax moo leen métti, moo tax ñuy wax wax ju mel nii, dañuy duul dong. Imaam xam ne chaque jour da la wax ne ngeen rafetal sa diggante si nii te ngeen bàyyi kilifa jàmbur. Loolu la wax, loolu la wax. Chia ak sunni saaru tarixa dong la, kaaba gi benn la, alxuraan ji benn penk bu ñu jublu, bu ñu julli, Yàlla ñu ne ñaan kenn la, amul du ñaar du ñett, benn téere fi am. Te gis nga imaam xam ne fa ni ci ginnaaw, gis nga ba muy salaatu lu mu la wax: allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Lu mu bëgg, lu ngeen bëggati, lii lan wax. Imaam Khomeini ku ne xam ne nit Yàlla la woon, wakaana yi lay ba jeex. Ñii waxa bi si kenn du leen diglu, ay doomu xaram lañu.
Mun nga gundaandaat rek comme ni nga koy faral di waxee, gundaandaatal ba ci kanam tuuti rek.